Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole. Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, nuyu na leen, ziar leen bu baax, di leen ziar bu baax, di leen nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, di leen ñaanal suñu borom defal leen jàmm, waaye di ñaanal ñi feebar tëdd ci kër hôpital yi ak ci ñi tëdd ci lal hôpital yi ak ci kër yi, suñu borom yëkkati leen ak jàmm salaam. Di ñaanal ñi nga xam ne dañoo génn àdduna, suñu borom yërëm leen te jéggal leen. Di ñaanal ñi nga xam ne dañoo caabi da leen féete ginnaaw, ñu ngi leen ñaanal suñu borom teggi leen nattu bi ba ñëwaat ak fekkaat fi ak seeni mbokk. Comme nag ni leen koy faral di toppale ci wàllu actualité, rawatina làmb, tey maa ngi fi nga xam ne mooy Daaru Cubb, ñoo seet si fi benn xale ñu koy wax Fils de Lirou. Ah, mu war a ñëw le 11 août, nekk diggante boo xam ne mu Bébé Liss la. Booba production moo ñu fa woo. Grand combat bi diggante Albouri la ak ki nga xam ne mooy Fils de Kajoor, waaye Bébé Liss bi, Fils de Lirou, Caatu Lirou war dafa dee ak Bébé Liss, war a nekk sama drapeau. Man nga xamee, waaw, man mii di wax ak yéen, drapeau Souleymane Niang, xam nga, nekk drapeau boo xam ne tamit Booba production jagle ñu ko, ñu ko ci jaajëfalaat bu baax a baax ci li nga xam ne jël nañu ko, cër bi nga xam ne jël nañu ko jox ñu ko, ñun nga xam ne ak suñu jëmm bu xeebu bi nga xam ne xëy na defaguñ dara ci làmb, mu jël bis bi tuddee ñu ko. Ma nuyu mbër, nuyu naa la, ziar.
Bismillah inawal yàlla, jërëjëf Serigne Touba. Maa ngi sant Yàlla, di julli si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di sant ñi fi toog ñëpp, di sant waa Daaru Cubb, képp ku dëkk Daaru rek ñu lay sant, di sant ñi fi toog. Gis nga heure bi ñëpp bàyyi seen yite ñëw fii, di sant ñëpp, di sant yow tamit journaliste bi, di woo ñëpp si làmb ji, waaw.
Loolu ngay nuyoo. Kan mooy Caatu Liiru ak tur bi fa la jógee?
Waaw, tur bi sama mag moo doon bëre rek fi sa liiru. Waaw, gars yi gis ko muy def ay preuve si làmb ji, ñun tamit ñu judd fekk muy bëre, après ñu tuddee ko suñ bopp. Moom fis la tudd, ñun ñu tudd Caatu Liiru, waaw.
Ngemul daal, maanaam ngemul da ngaa yeewu rek fekk ko ci kër gi, da ngaa ñëw rek faxas rek.
Waaw, fekk ko fi, waaw.
Papa ji da doon bëree wala mag yi rek ñoo doon bëree?
Papa ji da doon bëre.
Papa ji da doon.
Waaw, mais mère moo tax maamam moo bëggul, moo tax mu bàyyi.
Yaa ngi waajal sa ñaateelu combat bi ci arène nationale, yaakaar naa ñëwoon nga arène nationale.
Doon naa, ñëwoon naa arène nationale, mu am nu mu demee. Waaw, Yàlla weddi. Mais bii nii tamit maa ñaan Yàlla defal ma ndam mu seddu guyu. Bébé Liss moom bu dee cadre bu bëre moom, xanaa ñu ñëw war a ñaax, mais bu dee cadre bu bëre moom, booy bi suñ ñëwee dina doyal sëkk.
Yow da nga jàpp ne yaa dàq bëre Bébé Liss?
Barki sëy, moom xam na ne maa dàq bëre fuuf.
Déedéet, moom xam na ko kon.
Billaay wallaay, moom xam na ne maa dàq bëre.
Li nga wax ne foo ko teg?
Dama sama gëm-gëm.
Ngay takk ngeen, moom mi takk ngeen, nga ne yàq dàq.
Moom sama kos. Moo mën kosom. Ñun suñuy mbër ñoo mën seen mbër.
Léegi seen supporter?
Suñuy supporter ñoo mën seen supporter.
Mais yow.
Billaay wallaay. Li ma lay wax dégg nga ko de. Suñuy kosu ñoo mën seeni kosu. Suñuy ménagère ñoo mën seeni ménagère. Suñuy jour ñoo mën seen jour.
Seen supporter?
Suñuy supporter ñoo mën seen supporter. Billaay wallaay.
La onze dina leer, la onze dinañ xam ba xam li ngay wax nii bu arbitre bi sifflé ni nga taxaw dëggal sa bopp ba xam loolu li ngay wax ni dina.
Bu arbitre sifflé, man bu man arbitre sama lamb yi booy boo paree ñu wala man arbitre musul sifflé ma taxaw di la xaar. Man bu arbitre sifflé ma kabar laa, damay dox sa xaw jàpp la.
Mais xale bi nga jël sax, xam nga fa lay ngemboo? Yëmbal lay
Yëmbal, yëmbal samay nos, yëmbal Malaw Junior fa la dëkk.
Malaw Junior.
Waaw, combat Kora Events ba ma ko jàppee dama kaa daan.
Mais est-ce que Malaw ca Malaw ak ci Bébé Liss?
Malaw kooku, Malaw moo ko ëpp doole fuuf. Malaw moo ko dàq bëre.
Yow xam nga Bébé Liss de.
Xeebu ma ko de.
Non.
Xeebu ma
kay, parce que jël nga lépp jox ko sa bopp.
Non, xeebu ma ko si dara. Champion la, jàmbaar la, daa def ay preuve ñu daje. Booy man li ma ko wax, wax naa ko muy dégg, ma ne ko bëre dama ne ma ah, ma ne ko ma la jàppee dama lay daan.
Ndax ñeme ngaa taxaw jàkkaarloo ak moom, wax ak moom?
Ma ne ko Bébé Liss, man su may ñëw du ma indaale ay bal, ay tensi yu bëri laay indi. Billaay wallaay, xam nga tensi dafa naqaree bët, ay tensi yu bëri laay indi si stade bi. Barki Yàlla, di ñaan Yàlla nag làmb ji, man xooluma grand combat, xooluma dara. Man maay grand combat, maay premier combat, maa koy ibbi, maa koy tëj. Billaay wallaay, su ma ñëwee dinañ xam ne Caatu Liiru ñëw na.
Bébé Liss ne woon na comme da ngaa ba nga jógee arène nationale da ngaa jooyoon, bi tamit boo fa ñibbi waat jooy nga fa ñibbi waatee.
Non, làmb ji sax ku seeraan làmb ji da ngay xam ne kii làmb ji nu mu demee nii, kii su ma ko jàppoon làmb ji jeex. Barki alxuraanu karim.
Mais nee daal ba nga ñibbi da ngaa jooy te bii da
Waaw, dëgg la, man làmb ji daanu naa nag, gis ay grand frère sax di jooy, te loolu man waruma. Waaw, man su ma jugee dëkk may topp.
Da laa war a yokk jom.
Waaw, man su may ñëw làmb ji, su may ñëw dinañ xam damay yokk jom bu baax. Man su may ñëw pilikan yëpp ay ànd ak man. Barki Seydina Muhammad. Làmb ji nag bugguma si woon sax wax ju bëri. Maa ngi si woo autorités yi nekk Daaru Cubb yëpp.
Parce que Sa adversaire laa bëgg yéen ñaar bu arbitre bi sifflé, ndax tey jii li ngay wax yow li nga ko dëggal wala duggal, bu arbitre bi sifflé yaay njëkk a song wala yaay da ngay taxaw di ko déglu rek?
Làmb ji lu mu laaj rek, man su may ñëw du ma ànd ak ay boy, ay kii, ay grand frère ñooy topp sama ginnaaw.
Moom tamit ay grand frère.
Moom grand frère la mi lan lañ def si làmb?
Waaw, mais en tout cas ay grand frère, ay écurie bu baax la nekk, ay mbër koy ngéemu indi ko.
Waaw, baax na.
Mbër indi rek noonu la ko ay mbër di indee.
Làmb ji lu mu laaj Paul bu Daaru da koy indi si jour ba.
Paul bu Daaru, waaw, ñu ngi koy félicité waat ci journée bi mu jógee.
Waaw, di ko woo si làmb ji bu baax nag. Moom làmb ji làmbam la de.
Paul bu Daaru.
Waaw, buñ ko woowul ak buñ ko woowul yëpp làmb ji làmbam la. Ñu ngi koy woo bu baax si làmb ji.
Le 11 lan leen mën a xaar ci nga xam ne mooy Caatu Liiru?
Caatu Liiru bu bees tax.
Dajji si paquet.
Billaay wallaay taalaay, bu ma sotee ko soow bi ba dem ba ñëw laa la waxal.
Yaxal soow bi waa Yëmbal ñoo ko moom.
Moom buy ñëw na àndaale soow ñu xool, mu sotteeku jaar nii, ma sotteeku jaar nii ñu xool.
Ah.
Waaw.
Da ngeen di natt heure bi ngeen di xëppandoo soow bi rek, ñu xool kan moo ci yor soow original bi.
Ka ma ci gën a farle.
Moom bosam laa la.
Soow moom Yëmbal moom fa la fekk baax jamono ñu toll nii.
Moom.
Daaru la ñuy wayalee.
Dégguma.
Daaru la ñuy wayalee.
Lan la ñuy wayalee Daaru?
Daaru la ñuy wayalee soow, maa ko gis. Te amaana ñoom seen soow bii nii bu nëbbi leen a jox jël bu baax de. Waaw, mooy loolu noonu. Ñun instant bi bu nëbbi la ñuy jox waa Yëmbal a jël bu baax bi. Te bu leen jàppee ñu xam ne ñoo leen si gën a bon fop. Original bi mooy nekk fii, xam nga fépp. Waaw.
Yow lay yóbbante Bébé Liss?
Bébé Liss, dama ne la li su plan foo la buy tooy di daanu, buñ ko jàppee mu xam ne dawul dërëm bi Caatu Liiru bi la day daw rek. Billaay walaay taala.
Waxaatal wax ji ma dégg.
Ma ne Bébé Liss, yow lii su plan foo nga booy tooy di daanu, buñ la jàppee nga xam ne dawoo dërëm. War na Seydina mu xam ne day daw rek. Voilà, ñu liggéey, billaay walaay taala, xam nañ ko te li ñu yor xam nañ ko, avenir dañ ñëw, buñ la jàppee nga xam ne dawoo dërëm. War na Alxuraan, Caatu Liiru bi day daw, deret bi la, dagaluñ dara. Noonu la demee nag, mooy loolu.
Yow lay yóbbante Bébé Liss yow?
Gaan waaw, na waaj ak ay mboqam rek te xam ne ñun ñu waaw, ñun nag waaw, noonu la demee. Xam nga làmb moom balaa muy neex moom nga dem bëreel koo xamante ne nii pare na. Te mooy loolu, arène nationale lañ fa mujjee te yaa ma gën a xam nu ñu fa jëlee neexul. Ñu ngi fay ñaan Yàlla nag, bu soobee Yàlla ñu may ñu ndam bu sedd guy si kawam. Te xam ne dina bëre, mooy loolu. Ñun mooy loolu, dañoo bëre si lépp. Daaru lañ jógee, wax dëgg fa neex Yàlla, fii ragal moom wax dëgg booy ragal ne la lañ lay jëlee taf le. Waaw, noonu la demee.
Yow lay yóbbante Bébé Liss?
Ma ne ko.
Yow da ngaa ragal Bébé Liss yow. Yow lay wax Bébé Liss?
Waaw, wax dëgg Yàlla, man moom Bébé Liss du ma ko wax dara. Waaw, Bébé Liss du ma ko wax dara di ko may kot. Man leen laa am lu may wax muy sama mbër. Gis naa li si nekk si moom te xam naa lu mu am ak lu mu capable. Man moom leen laay wax moom bu demee na dëggal boppam lii. Bébé Liss naa ko wax teel a nen nen teel ta nen nen. Mu teel a nen nag noppal taatam moo gën si moom quoi.
Mbër, sa gaa yaa ngi dagg seen yaram de.
Dagguñ suñu yaram de.
Yéen a ngi dagg seen yaram.
Gaa lañ
te dagg yaram nag Yëmbal la fekk baax.
Jëla sama boy bi, sama tuutànk bi.
Booy loolu yow loo bëgg a wax yow?
Moom tapet la.
Kan mooy tapet?
Bébé Liss tapet la.
Yow Bébé Liss kan moo ko def tapet?
Moom tapet la. Barki Serigne Bamba. Ki bu ko jàppee dina xam ne dawul dërëm bii daa wow kok xeere.
Yow Bébé Liss am fit moo doon mu jël seen avance.
Tapet la.
Li ngay wax nii baa doo génne Bébé Liss koñ la.
Tapet la. Bu jour ba dina xam ne tapet la.
Ah.
Barki Serigne Bamba fii mooy Daaru.
Loo koy yóbbante? Mi ngi jàkkaarloo yow, wax la moom mi ngi ne.
Na dëggal boppam bu bis baa na dëggal boppam taxaw. Ñu daan ko ba tëdd si kawam. Ba wëndeelu laa wax.
Yow loo bëgg a wax nga ne?
Baay, ñun yow mi jëmbal gaay billaa, ñun yow mi jëmbal.
Yow noo miiree Yëmbal?
Baay, ñun baay duñu nag ñoom billaa wallaay kii baay li nga ko yeb xam nañ ko baax te xeewuñu ko.
Yëmbal lay jaar moom.
Katara Yëmbal lay jaar, noonu la demee nag. Bi may dossier wu Daaru. Waaw, kenn la wax. Waaw, mooy loolu.
Ma ne Bébé Liss liñ koy wax bëriwut. Suñ ko jàppee neneen benn.
Benn.
Suñ ko jàppee neneen ñaar.
Ñaar.
Suñ ko jàppee neneen ñett.
Ñett.
Dina xam ne xaalis làmb sopp moo ko si dugal, yoonam nekk si.
Yow kam moo la wax yoonam nekku ci làmb ji?
Billaa wallaay, xaalis làmb sopp moo ko si dugal, yoonam nekk si.
Yow ay wax nga bëgg yow. Mbër, sa gaa yaa ngi dagg seen yaram nag.
Waaw, yow mooy loolu.
Ay lu ñu ngi dagg seen yaram di wax de.
Waaw, pilikaan yi ngay gis nii, pilikaan yi nii ñëpp. Saa ñi fi ne ñi ñëpp ay pilikaan lañ. Barki Seydina Muhammad. Moom ay bal la àndal jour ba su ma ñëwee damay indaale ay bal.
Te turandoom dafa jooy fan.
Waaw, noonu la demee. Bisa ngi day jaay bal. Barki Alxuraan su ñëwee bal ay bali 300 yi da koy jënd àndaale ko stade. Barki Alxuraanu karim. Rocci sa pis def si Caatu Liiru. Saa boo bëggee connecté.
Billaay wallaay.
Côté mobilisation noonu lañ koy waajalee? Gis naa ne fii moom tey li ma fekk, li ma gis fii tey moom mooy wane ne combat bi yéen jël ngeen ko en valeur.
Waaw, fii nii côté mobilisation fii moom.
Kaay toog, toogal. Am mel nag Daaru Cubb nag yaatu nag, dañuy wax Yëmbal yaatu, mais Daaru Cubb tamit yaatu.
Daaru Cubb moo yaatu.
Moo yaatu kay.
Fils de Liiru. Liiru la, seen baay la.
Mais Liiru.
Ñoom ñëpp ay.
Mais Liir, xam nga Liir tamit warul dugg arène nationale de, xam nga loolu.
Kan?
Moom Liir te ki muy dayanteel.
Dama la moom. Baayam daa rajeex arène nationale. Magam rajeex arène nationale. Moom day.
Bu ci boole saaga, bu ci boole saaga. Saaga bokku ci làmb ji, dégg nga? Saaga bokku ci làmb. Waxal rek te bul saaga.
Dama ni. Barke Maam Serap Fall. Roi des arènes. Bu dul dugg si kër gi, Yàlla ma sa war a jël addiya. Ndax baay, seen baay ñoo ko liggéey. Ñoom moo ngi nii. Moo ngi liggéey. Billaahi liggéeyul. Ma ne barul deful dara. Xëy entraîné, noppalu, lépp lay def. Ana magam? Anamu? Dem na liggéey yi Cambérène si dini. Kon moom moo fi nekk, moo ngi liggéey. Billahi wallahi wa taala, roi des arènes fii lay nday jug. Ku ko bañ.
Ñu ngi lay jaajëfal, ñu ngi lay jaajëfal. Mbër. Waaw, léegi bàyyi ma jël mbër, dégg nga, déglu rek.
Waxal ak moom.
Voilà mbër. Xam nga tey nag sax ndax non, bul taal, boo taalee nag da ngay yàq émission bi. Dégg nga, mais ñu émission bi.
Lii de émission.
Émission la kay.
Dama ni kii mooy caatu Liiru, ku ko bañ ay doxat mooy rey sa ndey.
Mais nag Daaru Cubb nag yaatu nag. Mbër, mbër, ndax xam nga li lay xaar? Ndax gis nga sas bi nii nga ñëw tey waa Daaru Cubb ñëpp génn. Ndax xam nga li lay xaar bi?
Làmb ji li ma siy xaar dafa bari. Billaay wallaay, li ma siy xaar. Man làmb ji, gars yi xaalis bu ñu ma war a may si man bopp, dañ ma ko jëndal ay billets, joxal ma ko nit ñi gratuit. Waaw, man làmb ji man bëreew ma spécial, grand combat laay bëre. Barki alxuraanu karim. Di si woo ñëpp. Man bàyyiwuma kii woo kii, bàyyiwuma kii woo kii. Ndax koo tudd sa tur bàyyi kii rek day am nu mu demee. Làmb ji maa ngi siy woo waa Penc, waa Karde Njaago, waa Tablo Daaru, waa mafia xar dangu yëpp maa ngi leen di woo. Waa wifi bi maa ngi leen di woo. Waa Capasa Feeling maa ngi leen di woo. Mafia waa Keppaar bi, ñaari ASC yi nekk Daaru maa ngi leen di woo ñu ñëw jàpp si làmb ji bu baax. Ah, mafia bati bi maa leen di woo. Waaw, mafia bati bi léegi dawatul, léegi mafia pilikan bi mooy daw. Ñoom bis mafia bi maa leen di woo ñëpp, bàyyiwuma nit, bàyyiwuma kenn, ñëpp maa leen woo si làmb ji. Maa ngi woo sam papa, maa ngi woo sam mère, di woo sam boy nekk sama ginnaaw di sonn guddeeg bëccëg. De Amet Cuuc tamit maa ngi koy woo si làmb ji, maa ngi woo Fils de Lirou, maa ngi woo Valdo. Valdo, seen mafia bi yëpp maa leen woo si làmb ji, Fils de Lirou. Waa Cambérène yëpp maa leen woo si làmb ji, surtout sam boy maa leen woo si làmb ji. Woo waa Daaru Cubb yëpp. Man avant tout Daaru laa dëkk. Avant su ma demee bay woo nit te woo ma Daaru Cubb, man du ma gor. Maa ni waaw, man fii laa dëkk, fii laa tiitaroo. Àdduna du neex laa la waxal ba ma wor dem feneen dafa ngemboo. Waa Ñaaxorom tamit maa leen woo si làmb ji. Waa Jaxaay maa leen woo si làmb ji. Bàyyiwuma kenn. Waa Yëmbal, Yëmbal fi mu dëkk moom. Malaw Junior maa ngi koy woo si làmb ji mu ñëw. Malaw Junior maa ngi koy woo si làmb ji bu baax. Ay Papis, waa Caajaay maa leen woo si làmb ji. Waa Caajaay maa leen woo si làmb ji. Waa Touba tamit maa leen woo si làmb ji. Waa Gorom, Alu Ba Ñaax, ñëpp maa leen woo si làmb ji. Waa Kër Massar, waaw, mooy loolu. Ñàgg, ñëpp maa leen woo si làmb ji. Bàyyiwuma kenn, su ma limee damay juum. Waaw.
Sa diggante ak Bobo Production, Bobo mi nga xam ne moo taxawal sa combat, sa diggante.
Waaw, Bobo moom duñ Bobo moom duñ def lu dul di ko sant.
Doomu Daaru Cubb la.
Waaw, ñun moom duñ def leneen lu dul di ko sant. Ñun saa bu mettee rek, ñun bu ñëwee si ñun day neex. Waaw, ñun daf ñu bëgg te Yàlla tax. Booy bu fi am laamu fii di bëre day ñëw jàppale la, même bu la tëggalu sax day ñëw jàppale la. Moom day ñëw jàppale la. Grand, surtout grand frère Daaru yi, dama bëgg ñu ñëw jàpp si làmb ji.
Woo ñëpp, woo.
Grand frère Daaru yi moom, grand frère Daaru yi dama bëgg làmb ji ñu ñëw jàpp si, ndax làmb ji grand combat laay bëre. Ñëpp ñëpp nag, woowu ma nit ne la lii ak lii. Ku nekk koo xamante ni Daaru ngay dund làmb, maa lay woo si làmb ji. Sama yaay booy yi nekk Daaru Cubb yëpp, Maa leen woo si làmb ji. Su ma tuddee tur rek damay tur mère Cere, waaw. Kooku borom yee, kooku champion la. Mère Cere, mère Cere bi nii, kooku bu ma paree nii dama fay jaar. Su ma paree nii dama fay jaar nii mu jox ma cere. Waaw, kooku sa jàmbaar la. Yaay booy boobu ñëpp mooy leen woo si làmb ji, di woo ñëpp. Grand frère yi, grand frère maa ngi taxawaat di leen woo si làmb ji. Ñëpp ñëpp maa leen woo si làmb ji. Doomu Daaru Cubb yëpp maa leen woo si làmb ji. Bàyyiwuma nit, ñëpp maa leen woo.
Woo nga ñu ngay woo ba pare.
Waaw.
Kon mi ngi noonu. Mi ngi noonu gars yi, tey ñu ngi woon fii Daaru Cubb, ñëw seeti woon ki nga xam ne mooy Caatu Liiru, war a dayante ak ki nga xam ne moom mooy Bébé Liss bu Yëmbal, nekk journée boo xam ne Booba Production moo ko taxawal. Ah mun ana ko bi?
Coach baa ngi ñëw.
Waaw, na ñëw, na ñëw, na ñëw ñu jël ba pare balaa ñuy tëj.
Maa leen woo, waaw. Père Zal ak Père Mbaytin maa leen woo, Père Mbaytin ak Père Zal Odi. Gars yi gis nga kooku, xam nga ñëpp a ko xam. Ak kosu buuñaa maa ngi koy woo si làmb, ak Idi ak booy yoo xamante ne ñoo may may contact. Booy dañuy sonn si man. Ay Assane Kirikou, Kirikou bu Daaru Cubb maa ngi koy woo. Sama zimo ngi si ginnaaw Lamb Sarr, sama zimo la, maa ngi koy woo si làmb ji. Galas Baye Mbenn maa ngi koy woo si làmb ji. Volcan, waaw, daa ñëwoon làmb ji passé ñàkk. Waaw, ñu ngi koy wax bu mu découragé wu. Bébé Sakes, ñëpp ñoo leen woo. Ay Amelto DG ñu ngi leen woo si làmb ji. Ada Fass Ndakaaru ñu ngi koy woo si làmb ji. Waxuñ Ada Fass nag bu taawoon bu gàtt bi ne suñ koñ fii lañ wax. Bébé Ada Fass ñu ngi koy woo si làmb ji bu baax ñun. Waaw, Zos 2, Zos 2, Zos 2 nag dafay ne si TikTok bi di ratatati. Kooku bu jaamu gën su ma bëree pare maa moom dañuy bëree, ndax làmb ji faa ñu leeral ko maa moom.
Am na fu mu jaarantoo yaag seen yaag sa mag de.
Liiru daan ko nga ne si ba muy beekewu la ko daan.
Mais nag moom na dee bañ loolu.
Mais nag dinañ bëre. Kooku Zos 2 dañuy bëre maa moom. Barki Yàlla kooku dañuy bëre.
Bal ba génn sa Bébé Liss bi.
Waaw, Bébé Liss moom kooku Bébé Liss kooku xaay na bu yàgg.
yéen bëre góor naan génn ngeen si. Loo koy yóbbante bala ngaa tëj?
Bébé Liss bu ma la jaabee nga xam ni dawoo dërëm. Billaay walaay taalaay, pilikan yaay nii. Pilikan yi ñoo koy daw bu jour ba. Billaahi falaa mënoon yem ak nag moom. Waaw.
Acca mi ngi noonu gars yi tamit di woote waat rek man tamit, ndax drapeau bi nee naa la man lañ ko tuddee, te nekk na drapeau boo xam ne soxla naa ci soutien yi ñëpp. Képp koo xam ne rek mbër nga wala nga nekk koo xam ne tey jii maa yow seq nañ jaamu, seq nañ teraanga, ñu leen ci woo bu baax a baax a baax ci drapeau bi, ngeen ñëw dooleel ñu, gunge ñu, jàpp ci affaire yi, ndax tamit xam nga yéen a ma gën a xam, ndax booba mi tuddee jël drapeau bàyyi ko ñëpp tuddee ñu ko tamit am na si lu mu yaakaar si ñun. Kon tamit ñu ngi ciy kontaan bu baax a baax a baax. Booba nag ñu ngi koy félicité bu baax, di ko ñaanal moo xam fépp fi mu bëgg a àggale ci wàllu làmb, Yàlla na ko suñu borom àggale bu baax a baax a baax a baax. Ah, di wax nag le 11 août du yomb, mardi lay tombeel. Grand combat bi nag fii sa Kajoor la ak ki nga xam ne mooy Albouri, waaye da nga Caatu Liiru nag nee na moom nag moom nee na moom mooy bëree grand combat bi. Waaw, am na ci plein droit.
Grand combat yéen ni bëre. Mu leen fa fekkee nga xam bëre woo leen grand combat spécial ngeen di bëre. Safara sama doomu nday daa am làmb. Waaw nag doomu daaru yëpp génn jëm la 15. Da wax doomu daaru yëpp ñu génn teg ko loxo. Pool bu daaru làmb ji sa làmb la de. Boo ñëwee da ngay ñëw, boo ñëwul da ngaa war a ñëw ak Dangore suñu njool mi. Waaw, kooku daa am làmb. Gars yi dañ see war a ñëw jàpp si bu baax. Làmb ji nag maa ngi siy woo piligan yëpp. Ñëpp maa leen di woo. Waa Jaxaay tamit nañ ñëw. Waa ja man géewu lu fay nekk lépp man maa koy def. Waxuma nit mu ñëw jàpp tàng kii, waxuma nit mu ñëw jàpp beege kii, waxuma si dara. Lépp mun naa ko defal sam bopp. Si kattanu Yàlla. Ñu dem, Yàlla defal ñu ndox mu sedd guy, ñu ñibbisi si kattanu Yàlla.
Mi ngi noonu. Comme maa ngi fii ci nga xam ne mooy Daaru Cubb, du ma ñëw fii te du ma nuyu Père Mbaye Tine. Père Mbaye Tine nekk na suñu père boo xam ne waaw bokk na ci père yi nga xam ne dañoo tete ci làmb. Bu ñëwee ci làmb gis nañ fi nga xam ne taxawoon nañu ko ci làmb, di ñu conseillé, di ñu ñaanal, di ñu teg ci code. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu waa këram, waa njabootam yëpp, ñu ngi koy ziar bu baax moom Père Mbaye Tine. Kii kooku?
Pape Sow. Ñaari Pape Sow ñoo am daaru, ñu ngi leen woo.
Tàggatoo mbër nag, tàggatoo mbër nag du jeex quoi.
Pape Sow ñu ngi lay woo si làmb ji. Autorité yi nekk Daaru Cubb di woo ak sam booy ne si kaso bi. Ak sam booy ne si kaso bi maa leen di ñaanal. Ak sam booy ne si kaso bi. Waaw, maa leen di ñaanal Yàlla, Yàlla teggil leen nattu bi bu baax a baax a baax. Sam booy ne si kaso bi. Waaw, maa leen di ñaanal, maa leen di ñaanal. Waaw, sam booy ne si kaso bi maa leen di ñaanal Yàlla teggil leen nattu bi. Waaw, bëgguma di lim seen tur fii sax. Waaw, yow xam nga nu mu demee. Di leen ñaanal bu baax a baax. Fi ñu nekk sori na nag, mais dañoo amul moyen. Xam nga gars yi léegi dañuy ne si kaso bi di ànd ak ay nit. Bu ñu nekkee si kaso bi gars yi mënuñ si ñoom moyen. Bu ñu génnee dañuy wax. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax.
Fi ñu nekk du seen place. Ñoom ay jàmbaar lañ. Di leen ñaan Yàlla buñ génnee kenn du leen wax. Ñoom xam nañ lépp, town bi dafa metti. Waaw, di ñaanal sam booy dëkk si ginnaaw fii, maa ñoom ñoo dëkk guddeeg bëccëg. Dañuy yëkkati seen xaalis di ma jox may reer. Ñu ngi nii toog. Ñoom ñëpp maa leen woo, ñoom ñëpp. Waaw, mooy loolu.
Waaw, wala autorité yi nga xam ne ñoom
Waaw, salaamaaleykum gars yi, man maa ngi bëggee ñëpp. Mooy loolu, di ziaraan ñëpp. Waaw, di wax autorité daaru yi, ñun la ñuy waxal quoi, autorité yi mooy loolu yoo xam ne ñoo nekk daaru. Yo, bul yàq émission bi quoi, yo. Waaw, salaamaaleykum, man maa waaw, yo bul yàq émission bi quoi ah. Yaa dëgër boobu quoi, barke Yàlla.
Ah, doo ñu may loolu rek.
Ah, ñëpp ñëpp laa woo.
Ñëpp. Dafa lu gaaw rek, dafa lu gaaw, woote rek.
Waaw, salaamaaleykum gars yi, man moom maa ngi bëggee ñëpp, waaw, di ziar ñëpp. Waaw, di leen wax fii moom amatul lu ñu wax ndax lamb ji ñëw na ba pare. Ñun autorité daaru yi la ñuy woo quoi, autorité daaru yi, ndax dañuy gis boy yi suñu amee combat mooy loolu duñu am jàppale. Barke Alxuraan, boy yi ñooy bàyyi seen liggéey dem di mooy loolu nekk si dëkk bi naan dañuy keteeg yooyu noonu. Te autorité yi yéen la ñuy waxal, ay ñoom Mor Weñ, ay Pape Sow bu ñàgg, Pape Sow bu daaru, yéen ñëpp ñoo leen ngeen ñëw ngeen jàpp si mooy loolu si lamb booy bi, ndax lamb ji soo xoolee lu des bëreetul, la 11 la. Di leen woo yéen ñëpp, waa Karta Ndiago penc mi, di woo waa Karikaw, di woo ñëpp, waa Jaxaay, na ñëpp ñëw jàpp si lamb ji. Di woo tamit Pape Sow bu Sangalkam, Pape Sow maire bu Sangalkam, ñoo ngi koy woo mu ñëw jàpp si lamb ji, ndax booy bi daa nekk booy boo xam ne avenir la quoi. Te xam nga mooy loolu ñun dañoo yaakaar si moom quoi. Mooy loolu, gars yi nañ ko ñëw jàppale, gën ko yokk doole, ndax soo xoolee booy yi rek ñoo nekk si koñ bi. Booy sax lamb ñoom ñooy dem, ñoom ñooy bàyyi seen liggéey di topp dëkk bi, di ket, di def lépp. Te soo xoolee loolu dafa xaw a métti ak màggal gii ñuy jugee. Na autorité yëpp ñëw jàpp si lamb ji, ay ñoom Mori Weñ, ay Pape Sow bu ñàgg, Pape Sow bu ñàgg ñoo ngi lay gën a soññaat nga ñëw jàpp si lamb ji, ak Pape Sow bu daaru ñoo ngi lay gën a soññaat yéen ñëpp, ay Mori Weñ moo loolu, ay Modou Khoule, yéen ñëpp ñoo ngi leen di soññaat, xam nga ngeen ñëw jàpp si lamb ji. Di leen wax gars yi nag, xoola mooy loolu, da ngeen waajal la 11 ñoo ko fa am. Billaay wallaay tallaay, la 11 ñoo ko fa am, incha Allah rabbi.
Looy tëjee? Waxal gaaw nga tëj bala maa dagg jël.
Waaw, asalaamaaleykum mbooloo mi. Gis nga doomu mbër kenn du ko ñaanal rëy, ndam lañ koy ñaanal, ndax kii liiru ku ko xam xam ne fii sa liiru ñëw na, caatu liiru ñëw na, léegi am na combat, moom lu muy def du indi ndam li fii. Te léegi nag ñun fii lañ dëkk, majal nañ ket nan, amuñu ku ñu jàppale. Bàyyi moo jël xaalisam def ko ci moom pour mu dem si làmb ji. Kon moom lan la war a def? Waru koo daan. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall ma war a daan ñëw, ñun ñu indi ndam li fii, dañuy yëngal kaw gi bu gësam suuf gi. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall, lamb ma yaakaar man.
Mi ngi noonu sama gars yi, rendez-vous le 11 août fee ci arène nationale. Jërë ngeen jëf.